Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média. Ñu amaat mbégte ak kontaante di leen defal li nga xamante ni moom mooy seen actualité de la semaine, dimanche bu jot su waxtu bi jotee. Ngeen ci ànd ak seen xarit Agibou Diong ci wàllum wax ji, Maam Seydi fare ci wàllu machine bi. Dañ koy daal di tàmbalee rek xibaar yi fii ci biir réew mi, xibaaru politique. Ki nga xamante ne nii moom mooy président Macky Sall daal dina màbbal li nga xamante nii moom mooy gouvernement bi, jublu si yeesalaat beneen gouvernement bu bees. 3 fan si ay bés, Sénégal amuñu woon li nga xamante nii moom mooy benn ministre, ndaxte ki nga xamante nii moom mooy président Macky Sall moom moo daal di màbbal bile gouvernement. Ñi daal di desani ci li nga xamante ni moom mooy wàllum politique. Ñi gis ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall daal dina àddu ay kàddu jëmale ko ci ñii di jël gaal gi di wutali fi nga xamante ni moom mooy ca Espagne. Macky Sall moo ngi xamal ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu wàllum géej gi nañu yokk sécurité bi, maanaam ñëpp bàyyi xel ci gaal yooyee di dem, te kuñ ci jàpp rek ñu war laa teg ay daan yu metti. Yemu ci, nee na dina daal di yegg fi nga xamante ni ñooñu ñoo ñàkk seeni doom, yóbbu njaalam ci ñooñee, yokku seen doole ba ñu mën a sukkandiku. Ñu daal di wéyal xibaar yi, dañuy daal di dem fi nga xamante ni moom moo di Tivaouane. Ñi gis ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Sy daal di amal li nga xamante ni moom mooy gàmmoom fee ca champ de course bu Tivaouane, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy xalifa général des Tidianes, Serigne Mbaye Sy Mansour. Yëkkati ay kàddu yu tuuma teg ko ci ndoddam. Ki nga xamante ne ni nag moom mooy Serigne Mbaye Sy Mansour, moom tamit amal na lii di gàmmoom fee ca këram, daal di def déclaration jëmale ko ci wàllum lii di góor jigéen, wax ci ki nga xamante ni moom mooy Emmanuel Macron, ne rek nañu delloo ci xel yi te bañ a des ci li nga xamante ni loolu la nasaraan yi di jàngal suñuy doom. Ñi wee nii dem fi nga xamante ni moom mooy ca Touba Mbacké, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha Al Bachir Mbacké, moom tamit xamal nañu ne ñëpp delloo ci xel yi, des ci bëgg Yàlla rek. Moom loolu moo nekkoon discours am ci gàmmu gi ñu génn. Ñu daal di wee nii dem fi nga xamante ne nii moom mooy ca Kaolack, diwaanu Saalum sax laay wax, fi nga xamante ne nii moom mooy Daaru Salaam bu El Hadji Omar Ndaw. Ñoom it daal di nañu amal seen gàmmu bisu alarba. Bañ ko amalee, daal di nañ fa yëkkati nit ñi ne nañ gëstuwaat li nga xamante ne nii moom mooy wàllum xam-xam ci wàllum diine, te bañ a topp li nga xamante ne nii dalay yàqal sa diine. Ñi daal di wëññeeku ñëw ba nga fi nga xamante ni moom moo di Kaolack. Ku ne Kaolack ne Léona Niassène, ne Medina Baye Niass. Ñooñu amal nañ seen gàmmu bisum alxamis. Ki nga xamante ni moom mooy xalif général bu Medina Baye, di wuyoo ci turu El Hadji Mahi Ibrahima Niass, daal dina def discours bu gudd lool, ñëwaat ci wàllum ñaawteef yi nga xamante ni gis nañ nasaraan yi di ko daal di amale fii ci Afrique. Daal dina delloo si waat xelu sénégalais yëpp, xelu Afrique, xamal leen ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan yi jubluwuñ ci dara lu dul saltel suñu diine, te diine bi kenn mënu ko tilimal. Ñu daal di desani ci wàllum gàmmu gi ba léegi, dañuy dem fi nga xamante ne ni moom moo di Louga. Ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Kara, foofu la daal di amalee gàmmoom. Ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass, moom it daal dina gàmmu fee ñuy wax ñàgg. Ñu daal di wee ni jéggaani dem fi nga xamante ni moom mooy ca bitim réew. Dañ koy daal di tàmbalee fi nga xamante ni moom mooy France. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille professeur boobee ñu rey, daal di nañu génn manifesté wu, fësal seen naqar ci rey boobee ñu rey professeur boobu. Ñu daal di ñëwaat fii ci Afrique rek, ñu daal di wéyal fi nga xamante ni moom mooy Côte d'Ivoire. Kii di Alassane Ouattara di sàkku troisième mandat. Tey nag lañ ci xam dara. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy askanu Côte d'Ivoire daal di nañu génn di rek addu ki nga xamante ni moom mooy Alassane Ouattara, ne bëgguñ li nga xamante ni dafa daal di am fee ca Guinée Conakry yegg si seen dëkk. Lu mu fa jotoon a am rek doyal nañ ci sëkk. Ñu daal di ñëwaat fii ci suñu réew. Ñi nga xamante ne nii moom mooy gendarmerie dañoo daal di teg ay nit yoo xamante ne dañuy def wàllum ñaawteef, yor ay faux billets, nekk fi nga xamante ni moom mooy ñoo ngi leen jàppee ci diwaanu Stade Léopold Sédar Senghor ba ñuy wax sax xamal nañ ñu am na benn joueur international bu yàgg boo xamante ni moom ci ñaawteef yooyee ñu ko fekk ci la daal di bokk. Ñi daal di weeni xibaar yi ci wàllum làmb suñu sport ba tax na suñu làmb ba tax na tey ki nga xamante ne ni moom mooy Alioune Sarr nekkoon njiitalu CNG bu Sénégal, tey la daal di delloo lépp niki démb samedi bi la daal di delloo lépp loo xamante ne rek nomba la woon ñu daal di ko takkal fee ca CNG bi, daal di ko delloo ki nga xamante ni moom mooy Matar Ba. Loolu nag dañ ci daal di desani rek, am nañ nag yaakaar que fii ak semaine yi di ñëw dinañ daal di jox keneen mu daal di jiite li nga xamante ni moom mooy CNG bu Sénégal. Ñu daal di dem fi nga xamante ni moom moo di Louga ba tey dañ fay desandi. Dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne ni dafa amee woon mettitu biir bu doy waar, ñu daal di ko yóbbu hôpital, mu daal di fa bakkanam daal di fa des. Ba tax na nag ñii di waajuru xale bu jigéen bi daal di nañu porte plainte waa kër docteur yooyee nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Louga. Accident bi nga xamante ne ni daal dina am ci yoonu Tiwaawoon bi, ñi gis 16 daal di si ñàkk seen bakkan. Camion bu frigorifique bi moo daal di doublé ci virage, doublé lu toll ak ñett oto, daal di fa fekk bus bi daal di ko mbëkk, wante ñi wàññeeku ci mën nañ ci 16 doomi aadama. Li ci amee ay gaañ yu metti lool mën nañ ci 54. Di leen ñaanal jàmm ju sax sutura, di leen joxaat dig daje ba dimanche bii di ñëw incha allah. Jërë ngeen jëf.